Mbokk yi, di leen nuyu bu baax a baax, amatirit mbégte ci ni ngeen di àndeek ñun ci ni ñuy faram-fàccee bis bu nekk lii di xibaar yi gën a fës ci bis bi ñeel mbirum fait divers. Tey nag ci diwaanu Géejawaay la ñu jëm, ñëw ak yéen nag ci benn bu xaaba bu nga xamante ni daal moom daanaka mën nañu wax ni que ci jumtukaay xarale yu bees yi rek la nekkoon di fa wut ay client ba dajek wenn soxna. Mbir mi nag mi ngi itam nag leeree gannaaw bi waa sûreté urbaine bu Géejawaay daal di nag amalee ab enquête, ab descente ba teg ko loxo moom bu xaaba boobee ne moom nag ñu ngi ko teg loxo bisi 11 ci weeru novembre atum 2025, gannaaw ay plainte yu bëree bëri yu nga xamante ni dafa tegu ci ndoddam. Moom sëriñ bi wala moom bu xawa bi ñu bëri doon ko gis à travers les réseaux sociaux, mu doon amal ay live via TikTok, nga xamante ni nag foofu la doon toog di wax la nga xamante ni moom la mën, waaye yenn saa yi tamit di expliquer rek yenn ci ay jafe-jafe yu nga xamante ni nit ñi dañ koy dund te mu nekk nag lu fréquent jamono bii, lu mel ni ay àndandoo yu bon ak yeneen ak yeneen. Tax daal moom bu xaawa boobu joxe la nga xamante ni moom moo di numérom, ba tax nag noonee la ko benn femme daal di woowee. Femme bi nag daal di koy woo, ñoom ñaar ñu waxtaan à travers TikTok ba ñu daal di échanger ay numéro. Xam naa nag ci la ko seetalee nag ne ko yow il faut que ñu dindi ay àndandoo yu nga xamante ni dafa nekk ci yow. Waaw, ci noonu nag ñoom ñaar bi ñu waxtaanee pare daal nee nañu noonee la ko sëriñ bi laajee 1000, maanaam 5000 francs. Loolu sax la xibaar yi wax. Au fil des échanges, le faux guérisseur lui aurait réclamé des sommes d'argent, d'abord 5000 francs, puis 32 000 francs. Loolu nag la ko njëkk a laaj, mu ne ko loolu nag ay sarax la yoo xamante ni dama koy def pour mën koo génnee ngir tey jii kat ma mën a jublu ci li nga xamante ni moom moo di àndandoo bi nekk ci yow. Gannaaw boobu nag ñoom ñaar ñu waxtaan, waaye taxul nag benn yoon moom soxna si mu daal di reculer wala itam nag mu daal di xàddi. Ci nag la ko waa ji nekkat la nga ma jox naa ci jënd tissu percal, naa ci jënd ab pitax ak yeneen mbir yoo xamante ni daal dafay ànd ak càngat yu nga xamante ni tey jii war naa la ko defal. Noonu moom soxna si, sëriñ bi toog ay fan woo ko ne ko daal maa ngi ci yow léegi nag, comme que defar naa càngat yeeg yooyu daal, il faut que nga jaar sama kër, il faut que nga jaar sama kër. Boo fa jaaree daal dinaa la itam nag jox la nga xamante ni moom moo di càngat yooyu. Neen daal bi soxna si ñëwee nekk nag ku nga xamante ni dafa commencé woon miir. Xam naa nag am na ñu ne sax sëriñ bi am na saafara bu mu ko jox mu diwoo ko ci saa si tàkkali ko soxom. Noonu daal la mel ni koo xamante ni da doon miir. Noonu la sëriñ profité nag daal di koy fat ci néegam, yegg ci kawam, et cetera et cetera, ba li ci am daal di ci am. Moom soxna si nag bi mu yeewoo gis ni daal yaramam dafa daal di diis, kon moom sentir na ni kat am na loo xamante ni tey jii jóge na ci moom. Ci noonu nag la waxtaan ak sëriñ bi ne ko yow xanaa da ngaa yegg sama kaw. Sëriñ bi nag commencé di xiini xaana ne ko ah du question de yegg sa kaw sax, waaye li nekk ci yow laal doon dindil, daa am àndandoo boo xamante ni dafa nekk ak yow, xam nga rek wax noonu ba wër ko. Ki noonu nag moom soxna si xam nga rek daal di am benn maanaam mberteel tellement que comportement bi nga xamante ni noonu la ko sëriñ bi wonoon ak tey jii la nga xamante ni moom daal di xew bokkul. Après nag mu ñibbi këram waxtaan ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di ay mbokkam, mel ni itam nag ku nga xamante ni sax daanaka mbir mi daf koo affecté carrément. Ci noonu nag bi mu waxtaanee ak ay mbokkam, ñoo ngi ne ko kat comme que toll na la fii, waaye tamit comme que dem nag mbir mi psychologiquement daf laa jàpp, il faut que ñu dem nga porter plainte. Noonu nag la soxna si demee fële nga xamante ni moom moo di ca commissariat bu Géejawaay, daal di porter plainte, ñëw waxtaan ak ñoom, expliquer leen seen bi yëpp ni mu demee, fa mu xamee sëriñ bi, ñoom ñaar ci yan circonstance la ñu xamante.
Ak tamit la mu jot a jox sëriñ bi, maanaam 1000 ak itam nag 6400. Loolu lépp nag itam jot nañ ko sax mentionné ca la nga xamante ni moom moo di PV boobee ne. Ci noonu mbokk yi, bi loolu amee ba pare nag, ñoom ñu jot ab plainte soxna si nag, ci lañ daal di fexee nag wër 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 ba daal di koy jàpp moom bu xaaba bi. Biñ ko jàppee itam tamit nag daal di koy déglu ne ko yow lan mooy sa liggéey, mu ne carrément kat moom wàllum sëriñ moom mooy liggéeyam, maanaam moom ab bu xaaba la, dafay liggéey. Ci noonu nag bi mu laajee, maanaam bi ñu ko laajee ba mu wax pare nag ba ñoon déglu ko nag, ñu placé ko en garde à vue. Waaye daal lu mënti am ci biir enquête bi tamit jot nañoo firnde ni que nag moom waa gi daal nee na soxna si ñoom ñaar lii bokkoon na ci seen contrat, maanaam nee woon na carrément ñoom ñaar ab relation bu nga xamante ni nag relation bu consenti la, ndax nee na moom dafa doon faj soxna si ci diggante bi nag, après mbëggeel daal di am seen diggante. Soxna si sax moo ko woo téléphone ne ko ndax ma ñëw sa kër. Nee na bi mu ñëwee ci këram nag, ci nag la soxna si daal di yeggee ci kawam. Donte nag ci biir enquête bi ak confrontation bi nga xamante ni jot naa am seen diggante nag, soxna si moom lànk na ba tëdd ci suuf ne kat moom waa ji daal moo ko ne ñëwal, mu ñëw. Dem ba ni sax waa ji à travers seen ay communication sax maanaam mësta am au moins benn kanam gu yaatu gu mu may waa ji, ndax tellement que moom jigéen la. Li ko waa ji gëm la woon moo di kat moom soxna si dafa am ay àndandoo tax daal amul fu mu fajuwul nag, comme que jàpp nañ kon kii lim ko wax au moins xaw na ko séduire. Loolee moo taxoon daal mu daal di koy itam nag yëgal mbir moomee ne. Waaye lu bënti am nag moom soxna si daal amu ci lu ko neex, ndax xam nga koo xamante ni danga demoon ngir daal di faju la nga xamante ni nag moom mu jëm ci ay àndandoo ak ay maanaam rab ak yooyu, ba finalement ñu tuddee la, loolu dafay doy waar. Te moom nag li ko ci gën a jaaxal moo di dafa dugg ci kër sëriñ bi tag mel ni daal koo xamante ni dañoo itam nag maanaam formaté mémoire am, maanaam xàmmeetul woon daara. Ndaxte am na ñoo xamante ni fan yëpp ñu ngi andi genre débat yu mel noonu wala sujet yu mel noonu. Tey jii ñoom boo demee seen kër, il suffit que ñu ne la toogal ñu nuyu la, wala ñu jox la nga lekk mbaa nga naan, wala ñu am lu ñu ëf nga jàkkaarloog yow, subitement da ngay dem ba nga xamante ni yow da nga mel ni ku ñu formaté. Buñ la waxee defal da ngay def, buñ la waxee bàyyil da ngay bàyyi, buñ la waxee waxal waaw waaw ngay wax, buñ la waxee waxal déet déet ngay wax. Kon ñooñu dañoo gis ni que maanaam souvent dañuy itam nag am ay genre xam-xam yoo xamante ni ci la ñuy abuser ci jigéen ñi. Léegi nag beneen bi tam moo di ñu bëri ñu ngi TikTok dañuy woowee seen bopp ay buxaaba, mais malheureusement ñoom duñ ko maanaam woon góor, jigéen nit lañ koy woon. Ñoom bëgguñu ay client wu góor, mais ñoom ay client wu jigéen nit lañu bëgg. Bu ko defee nag ñoom ci la ñuy amee occasion am client wu jigéen, def la lañ la bëgg a def, bu ñu paree dem seen yoon, mbir mi du mujj fenn. Mais peut-être nag cette fois-ci moom bu xaba bii nii dafa dal ci koo xamante ni nag au moins xam naa ni moo ko ëpp bopp, moo tax sax mu daal di feeñ. Mais ki source yu ñu am sax neen daal peut-être moom yàgg na koo def ay jigéen yu nga xamante ni dañuy ñëw mu gëlëm loo leen, tàggalikoo leen ak seen sago, def leen lim leen bëgg a def, su paree dem yoonam, mbokk yi mbir mi di mujj fenn. Kon daal ak lu mënti am tamit ñu itam nag daal di gërëm bu baax a baax a baax a baax nag ña nga xamante ni ñoom ñoo di waa commissariat bu Géejawaay, ndax ñoom itam bi ñu yégee lu mel ni ci lañu itam nag daal di amal seenu itam nag enquête ba daal di fexe daal ba identifier waa ji xam fu mu dëkk. Waaye tamit bi ñu ko itam nag jàppee sax, donte au moins début bi jéemoon na weddi, mais nag jamono daa tollu fam te nag weddi moom du am, ndax yu mel nii weddi moom doo ko def, ndax il suffit tey jii kat ñu ne la yow la rek, kan ko sekkal itam nag ne la yow la moom ala kulli doo bañ. Moom nag li mu wax ci mbir mi daal moo di nag ñoom ñaar ñoo ko déggoo woon. Kon donc loolu li ngeen mën ci dégg moo di nee na soxna si moo ñëw ba maanaam bërëb bi muy liggéeyee moom waa ji, soxna si charmé ko, ñoom ñaar ñu sekk relation amoureuse. Bu ko defee nag ñoom ñaar daal bu ñuy itam nag sekk daal ci mbirum consentement la woon. Waaye nag loolee nag soxna si daf ko itam nag lànk ba àgg suuf, ndax sax ay mbokkam moom soxna si nee nañ daal dafa meloon ni ko nga xamante ni nag dañ koo formaté carrément, ndax xàmmeetul woon kenn tellement que fi.
Fi ko sëñ bi daal di jaar loolee ne moo ëlëb xelam ba mu daal di fàtte lu bari bari. Mbokk yi, am nañu mbégte kontaante. Lii moo nekkoon tey la nga xamante ni moom moo gën a fës ci seen fait divers du jour. Mbokk yi, am nañu mbégte kontaan ci ni ak ñun saa su nekk.